Nan avion manko manko. Manko manko. Avion manko manko. Fëxal wala fëx leen.
Waaw, bii rek.
Foog leen ca kaw.
Diallo Diéry.
Naka la duo bi juddoo, Jibi?
Neex na daal.
Xam nga
Yéen fi toog a teg woy la ba déglu ko ba mu jeex yéen.
Waaw, avion manko manko rek.
Diallo Diéry, di santaat Yàlla rek, julli seen na Muhammad rek. Xam nga woy bi dafa wuyu boromam. Ndax man mii Djiby Dramé dama bëgg sama yaay. Ku ma invité muy Soda Bousso, dama gis ay référence mu bëggee yaayam. Ñu woy koo xam ne macha Allah dafa fonk waajuram, mooy Aïcha Lo. Te Diallo Diéry, yow da ngaa bëgg saay képp ku nekk si plateau bi ak képp ku ñuy seetaan nga am jom lool, di nga bëgg sa yaay. Te Diallo Diéry ma mun naa ko seede. Man sama nuit du bazin, sa yaay su nekkul premier rangée, mu ngi si deuxième rangée. Tellement da ngay fexe ba sa yaay participer, parce que doomu Mandin la. Pour ñëw jàkkaarloo askanam. Di wax nag woy bi dama ko yéene yàgg di yéene man ak Soda Bousso diyoo ko. Bu ma ko woowee si studio Papis Konaté, dafa ma nekk frère, amul benn problème. Mais est-ce que xam nga Soda Bousso dafa jël micro bi rek, macha Allah, même pas 15 minutes mu dugal woy yëpp.
Dugal yëpp.
Dugal yëpp.
Macha Allah.
Te man loolu mu jaaxal ma loolu, sama choriste bi muy tontu El Hadj ak sama xalamkat bi ñëpp jaaxle. Ñu ne ma waa Djiby Dramé, xanaa Soda Bousso international la? Ma ne ko non, dafa am dëgg-dëgg. Dafa sentir woy bi. Merci beaucoup. Kon nag Seck, ma lay gërëm bu baax a baax. Di la wax ni franchement da ngaa nekk nit ku modeste, nit ku wàccee sa bopp, nit ku xam ne Sénégal yëpp la sopp. Man nawloo la lool si sa fulla ak sa fayda. Pape Cheikh Diallo, woy bi jox naa ko tous les mamans du Sénégal ak tous les mamans d'Afrique ak tous les mamans du monde entier ak tous les femmes du monde entier. Ndax xale su amee jom rek, waa xale buy góorgóorlu rek, dañuy fonk sa waajur. Te li message la, lu du question woyaan kese, du woy Aïcha Lo, parce que képp ku déglu woy bi ak message bu Soda Bousso sandi ak man mi lu ma wax si bambara, Da lay gën a yokk jom.
Da lay yokk jom.
Voilà, merci beaucoup. Ragal naa kii dóor yaayam, ragal naa kii xarab yaayam. Man damaa bëgg kii fonk waajuram. Ndax soo demee am milieu ñi seen la diw ngi nii, xoolal sa bopp bu baax fu mu te ne xam na sa yaay liggéey na sa kër baay, te aussi nga tontal sa yaay. Kon nag moo taxit woy bi ñi sargal ko aussi tous les mamans, mais ñu jox ko nag koo xam ne Aïcha Lo, elle la mérite, elle la mérite, elle la mérite. Te aussi gis nga woy bi, Diallo Diéry, surprise bu mag laa def Aïcha Lo, yëgu ko ci nu ko. Te Soda Bousso mi xam ne ndeysaan mooy géwélam, dama ne ko Soda Bousso kaa mi invité la si benn morceau. Ba ma ko ne Aïcha Lo, dafa jaaxle, mu ne ma Djiby Dramé, sur place la ñu jël la yeneen turu maamam ak turu papam. Si jour boobu laa xam ne aussi maamam bambara la. Je te le jure, xaw ma woon sax ay maamam bambara la. Damaa sentir Aïcha Lo woy ko, mais bu ma ko woyee xamul ne CD bi génn na, xamul ne sax woy nañ ko. Man daal dama sama soirée 8 18 dafa génn le 17 décembre. Ma taal sama oto ñëw si buntu bitigam, bàyyi ko si secrétaire am. Mais Aïcha Lo bu ma jëlee CD bi dugal ko, mais lu ma gën a kontaan si biir man woy naa nit ki, mais ñaan bu ma Aïcha Lo ñaanal man mu ma daqal lépp lu ma.
Aïcha dafa baax.
Billaahi Diallo Diéry, lu ma Aïcha lu may wax nii Sénégal na ma déglu de.
Aïcha la kenn gënul.
Billaahi alazim, Aïcha Lo lu ma mus a teral fu mu toll nii macha Allah ak lu ma war a teral man, lu ma wax fu mu toll nii lu ma may après bénéfice la. Lu ma jot a wax si téléphone ak lu mu rongo ni mu tuuroo ak lu ma ñaanal.
Noonu la mel.
Billahi al azim, Loo ba sandaam man loo ma mun tamay après bénéfice la, parce que xam naa woy naa ko, xam ne woy bi dugg na ko, sentir na ko.
Sentiment la.
Kon nag merci beaucoup.
Ba pare Soda Bousso yàqul diggante ma kenn.
Non, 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 xam nga loolu laa wax Soda. Ma ne ko Soda, ma ne ko man dama laa nawloo.
Yow mii yaa tax.
Ma ne ko Soda, man dama laa nawloo. Xam tax man nawloo la? Xam nga tey li ñuy wax rek, am lépp lekk lépp riba la.
Déedéet, baaxul sax.
Soda du ma ne si Aïcha Lo la njëkkee si man. Day gis ne tabaarkalla macha Allah fii lii sama place la. Te Pape Sidi Diallo xam nga si lu bëri si sama diggante Soda. Dafa may woo téléphone, waaye Baye Mouhamed foo ne? Ma ne ko maa ngi nii sama mbir kër. Mu ne xanaa te amoo programme? Mu ne ma fekk ma bërëb léegi nii, ñi ay bambara lañu, ay soninke lañu. Bëgg na nga fekk ma fi la, ñun xamuñu sax lu ñu leen tàggee.
Dëgg la.
Su ma ñëwee law la cat law la ma lamiñ, da nga mel ne man maa moom xew bi. Ak leneen ak leneen. Man dama ne ragal feet de xañu wërsëg. Ragal feet de xañu wërsëg. Man waxuma Sénégal yëpp du samay xat.
Waxuma ndaanaan yu samay xarit, waxuma aussi awma ay xarit fu ndaanaan, mais man kër Soda Bousso laa mun a, macha Allah, sentir sama bopp. Sama mag la di sama xarit, te law la cat amul intermédiaire sama diggante ak moom. Daf Wallaay.
Ci loolu sax. Waaw, vas-y,
Seck Seck di wax ni sama waa kër ñu sopp ko lool, sama askan mi Soninke ak Bambara ñu sopp lool ki Soda Bousso.
Jërëjëf.
Kon nag kontaan naa, bég naa loolu.
Wallaay, maa la gën a kontaan.
Si jàkkaarloo tey ma wax ni seen waa Sénégal ni ngi la ñaanal.
Wallaay ndeysaan.
Ni ngi la ñaanal Seck, yaa xam lu nga bëgg soxol, Yàlla ko la defal, Yàlla jox la borom kër.
Amin, amin, jot na.
Waaw, jot na de.
Waaw, jot na.
Waaw, jot na.
Yàgg
Prêt.
Critère, critère.
Jot na, jot na, waaye tànk ci aras la jógee. Nan ko bàyyi ak borom aras.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla moom yooyu, yàlla na ko Yàlla yombal.
Ndeysaan.
Xam nga nag loolu mooy sagub jigéen yow tamit nag.
Ndeysaan.
Ah, nga am papa.
Waaw.
Nga am papa ba wàccee ñëw.
Sa diggante ak
Wallaay waaw, mooy wóolare la. Xam nga papa moom moo baax rek. Xam nga moo tax ñu bëgg ku la, waaye ku la Yàlla booleel wàccoog moom. Tey bu fekkoon daf ma am nu mu defee ay si sama nit la, Yàllaa ñu boole. Ma woy ko. Waaye moom séq naa ak moom ay teranga yoo xam ne jar na lu mu ko woyee. Ngir fonk gi mu ko fonk rek. Xam nga teranga ak yooyu yëpp deuxième la. Ce qui est important mooy nga ànd ak nit mu fonk la, nga fonk ko.
C'est les actes.
Li ci des, c'est des actes. Ce sont pas les comptes qui comptent dans la vie. Ce sont les faits qui comptent. Jibi nag moom gore moo ko wàcc ci man. Nawle bu baax la. Ñoo bokk askan waaye bokkuñu waaso. Waaye Dramé, yow kenn gënu la, sama wóolare nga. Yow yaa jàppoon sama loxo yóbbu ma ci sa baay démb, mun a jàppante leen. Sa baay newatu fi, loolu lay sàmm ba tey, waaye yaa ko njëkk a sàmmante ak man. Lii tey yaa ma sagal, yaa ma woo. Soo da kay ci li ma am nga wax ci la la ñor, ma wax ci li ma far. Ñu bokk daje ci sama xarit bi nga xam ne dama koy ñaanal Yàlla. Moom ku ñëwul sa kenn du ñëw sa ku koo ñëwul kennam doo ñëw daraam. Géwél bu ko fi gis rek teral ko, da koy day xool ni mu jàppee Soda. Du ma waxaat sax ci moom si xujo kumba ak faale xujo kumba gaynde xujo kumba ak yàlla xujo kumba. May message nag. Wax bi nañ ko déglu bu baax, dama ne teral sa ndey, fonk sa ndey ko gën. Bàyyi ni teral la ndeyam te fonk ko, ni teral la ndeyam xas ko, ni teral na ndeyam. Yaa ngi may ñaanal léegi, tubaarkàlla, soo sama mag yi, yàlla na Yàlla may borom kër. Man waroon naa am borom kër, sama yaay bañ ñu bàyyi lépp. Loolu tax tey ñëpp yéene ma ko ci bëgg rek fonk sa ndey. Te ñëpp a ngi ko yéene, waaye loolu Yàlla dogaloon na ko bu yàgg, waaye loolu la Yàlla dogal ci bëgg wajur a tax ñu bàyyi lépp. Donc teral sa ndey ak fonk sa ndey dafa bokkul. Maa ngi wax message boobu, ni teral na ndeyam te fonk ko. Bu la yaay teree nga bàyyi, su la digalee nga def. Ñaanu wajur buñ koy caaxaane te looluy dëgg. Loolu laa wax foofu. Kooku mais xale yi nañ ko déglu bu baax, message bu am solo la. Waaw, message bu am solo, ñu koy ñaanal lii nga ci jubla woo sa jigéen bi. Dramé, Yàlla nga ci am lu kawe sa njot. Waaw, man mënuma laa fay, man mënuma laa fay, ndax ni nga ma def, li ma la ni bilaay bilaay li ma la def, ndax ni nga ma def rek moo tax. Te koo xamul noo koy def, nam la def rek a tax. Bëgg nga ma, fonk nga ma, nuy di bassin fu ma fekkee ci àdduna damay jël tubaarkàlla billet ñëw. Bu ma fekkee France damay ñëw. Su ma ñëwee nga yëgal bambara yi. Baba ñaame jaare ne soo doo bu sooyee ma daal di ñëw. Ñu nga xaalal ma nga ngay nit ku baax jibi, di nit ku sincère. Ay bambara ngeen, loolu ngeen xam, làkk kenn ngeen. Kon yàlla na la Yàlla defal jàmm. Lii kontaan naa trop. Aïcha mi ngi lay gërëm. Bi mu déggee way wi jooy na. Tere sa ndey lay fonk sa ndey ku gën. Te dafa am fu mu jaar ak ndeyam. Kon woy wi dafa nduru borom, ñu ñaanal ko Yàlla. Nee na maam mi ko woon dara, jëfam rek la ko nit ñi waxal. Fii koo fi gis Yàlla tëral na nit ñi, jox na nit ñi hors d'œuvre ak amis gën. Waaw, koo ci gis mi ngi korokee. Dama ne Yàlla mi tëral jaam yi, kenn woowu ko na ko kaay ñi ngi añ, te moo la jox léegi café joo naan, te woowu ko Yàlla kaay naan café. Dëgg la, nit ñi ku leen fonk, ku nu yëg ku leen fonk. Koo xamul noo koy def, nam la def rek a tax. Kon dañ koy ñaanal si xuju kumba ak faalo. Man dey sama rek ji seede na ma, desalatuma dara.
Fekkee na.
Waaye Yàlla bu ko Yàlla desel dara.
Amiin yaa rabbi.
Kontaan naa nag.
Ndeysaan.
Man digg géwélam bi de sa part mi ngi lay sant di la gërëm, te kontaan naa.
Merci beaucoup.
Te di nga xam ne kontaan naa.
Et puis message bi, woy bi ay solo lañ ko jagleel. Waaye message bi xale yëpp a ko war di déglu.
Mais bien sûr.
Képp ku ne ci àddina rek war ngaa déglu woy bi, yeete la.
Mais bien sûr, waaw, moom moo tax message boobu, Pape, dafa am solo. Xam nga ndeysaan, l'enfant doit avoir l'amour maternel. Waaye da laata l'amour maternel bi tam da nga ko ci boole le respect bi nga amanteeg say wajur. Wajur du caaxaan. Yaay Du caaxaan bàyyi. Mënuma ci sax soññ lu bari. Ndax ku ma xam man xam ne man bëgg naa doom bu fonk waajur. Ndax yaay amul remplace. Pape billaay yaay amul remplace.
Sa kii loolu nga ñu fonk.
Walaay gàllaaju kaw am na lu ko gën a wóor bu tawtee guus.
Dëgg la de.
Ñaanu waajur ci deret di doom lay ne. Leen du ñaanu waajur. Billaay walaay taalaay. Moo tax ma fonk sa patron bi. Fonk naa ko, ku bëgg waajuram la. Youssou ak ay rakam. Noonu la njaga may ma njaga macha allah noonu lu mel ak ñeneen ak ñeneen. Bëgg sa waajur mën sa tee nga tuddee ko ñaari doom macha allah. Borom ñaari ndey soxna yi dafa am solo.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Moo tax honneur yi ma njëkk am mooy honneur bi ma ànd ak sama yaay màkk. Loolu day des ci ay souvenir. Lu xale yi mën ci seen waajur rek, ñi fi seen waajur dund rek. Ñun ci góorgóorlu bu baax a baax a baax bàyyi. Lépp mi ngi ci ñaanu waajur.
Wallaahi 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 wallaahi.
Lépp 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 mi ngi ci ñaanu waajur.
Album bi ex ji bi mu ngi ko tuddee 8 18. Di ngeen ko déglu en boucle ci King FM. Ñu fàttaliwaat leen ko, testel leen ma fréquence bi ak fu ngeen mën ci nekk, 99.4. Ñu ngi tàmbali programme yi à partir du 12, mais depuis lundi maa ngi leen di gunge. Léegi nii rek bu yeewu leen bi jeexee, dinaa yendu ak yéen ba 14h ci 99.4, première radio digitale du Sénégal. Mën ngeen dem tamit ci Facebook bi, page Facebook bu King FM, bu ngeen ko bëggee déglu. Il vous suffit juste ngeen liker page bi ba noppi itam partager ko. Ça vous permettra ngeen mën di déglu ak fu ngeen mën ti nekk ci àddina. Sinon fii Sénégal ci bande FM bi 99.4. Marie Bass ñu ngi koy nuyu, moom nee na kenn du yaay. C'est vrai que internet yëpp a ngi réagir ci woy bi nga xam ne ni moom la Djiby Dramé ak Adjot Soda Bousso
Ah oui, ah oui, absolument,
Ndeysaan ndeysaan.
jagleel yaay. Woyu yaay la, hymne la pour yaay yi.
absolument, Pape Cheikh. Ñaari waxkat la d'ailleurs ñoo ci tase. Xam nga waykat mën na way njariñ boo xamante ne xëj na boo koy reprendre doo ci bàyyi xel.
Jili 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 ji jili CSB.
Ah sama doom
Jili sa
Non moom.
laa ilaaha illallaah.
xarit bi, ah, sa doom ji réagir na.
Moo neex a fekk bu seddee France nga gëstu gis boobu xale.
Dëgg la de.
Dala jox njëgu café boo tàngatoo léegi.
Dëgg la, dëgg la de. Alme xam na ci dara.
Laa ilaaha illallaah.
Ah,
Laay ci bis ba bisu Bercy la ma joxee lu ma wéttalu ko ci biir Bercy.
Maa fekke la police bañ na. Waaw waaw.
Laa ilaaha illallaah boobu xale. Waaye ki dañ koy ñaanal yàlla rek. Xam naa yëgul sa ne yaayam ji toog téléphone am dafa yàqu.
waaw, sa bos baaxatul de.
Waaw baaxul, waaw toj na.
Waaw, toj na.
Jili sama yëf toj na de.
Waaw.
Sama doom gi sama yëf toj na de. Ah sama caamina tam mi ngi lay nuyu.
Ak sa doomu ndey, ak sa doomu ndey Jibi Dramé, waaw, téléphone am toj na, waaw.
Faa waaw waaw ak Jibi Dramé.
Wallaay
Waaw, téléphone am
Waaye jëli bàyyi ba nu jukki ba pare. Nit du topp nawleem.
sama xarit.
Ah sama caamin li nga xam ne mi ngi lay nuyu faa Jules Diop.
Waaw waaw, Jules bu Jules, waaw, ndeysaan.
Waaw bu faa Baye Fall bi.
Fa yaayu seex yi.
Waaw ki mu ñëw sama caamin Souleymane xam nga musique, waaw musique bu ma def.
Ah, Jules a ngi réagir nii te yéen ñaar da ngeen yàgg-yàgg Jules.
Ah yow tam waaw.
Xam nga tey da nga ñëw ak Jibi, mais yaa ngi liggéey lu am solo.
Ah mi ngi waaj xam nga ma xanaa xamoo maa ngi waaj nag sama càmmin li.
Voilà, yaa ngi liggéey ak Jules.
Foog ma ñëw ñun tam ñu toog dinaa ñëw ndaanaan ndax namm nañu namm nañu.
Waaw waaw, samedi samedi samedi.
Xam nga dama jël kaay mama la fête trombe def ko yaba.
Ah, moom waaw, noo ko yaaba bu kasaaf.
Barki yonent bi moo tax nga teg ko léegi.
Kaay mama la tête tremblé.
Kaay mama la fête trombe gi gi jag
Kaay mama la
may waay prends un papier un crayon ke génn nan ma bàyyi rek sama yow.
ngeen jël.
Xam nga Joséphine Benoît dafa ne anu wole
Macha Allah. Te du ngeen yëg rajo ba
waaw.
anu wole anu wole mooy yaaba jala.
Waaw. Macha Allah, eggale sa sago waay.
Doo dem, doo dem.
Nicolas Makhtar mi ngi lay nuyu.
Nit ku baax, animateur boobu.
Ah Seyer Marie Gueye waa
Donc Jules Diop ñu ngi koy ndokkeel bu baax, moom suma xarit la et puis nekk professionnel ci wàllu musique.
waaw sama waay la.
Jili CSB ak personnel bu CSB yëpp, Jili CSB, King FM a ngi lay xaar ci sponsoring yeeg ñoom
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Exactement.
seen ak
Ah bien sûr waaw.
Na ñëw gaaw, na ñëw.
partenaire yëpp. Voilà, léegi nii bu yeewu leen bi jeexee, Soda Bousso dina jaar ci rajo bi pour yéen ñi bëgg yaatal.
Ah da nga bëgg ñu jaar.
Waa nga jaar comme ça ñaanal ma rek.
Waaye foo ngeen dem rajo ba kay.
Waaw ñaanal waa tuflit.
Waaw, da nga ma ko tàmmal, waa nga tëflital rek.
Waaw
Waaw, tëflital ma
Dëgg la.
tuflit sama rakk ji waaw.
rek en attendant.
Waaw baax na mu tuflit.
Donc tëflit gi ca kanam lay doon bu ñu paree yeewu leen léegi nii. Jibi, nga jàpp nag sa date le 15 juin di Nuit du Bazin 2019, di événement boo xam ni dafa bokk ci agenda culturel bu Sénégal.
Oui, oui. Diallo Diéry, alhamdulilah rabbil alamin allah. Première édition ba tey, 15 ans d'anniversaire, 15 ans de succès, 15 ans d'événement. Lu may wax rek, sama public fidèle, sama public sincère, ñoo xam ne moo mun am ak kattan di ko organiser chaque année, ñu nga ñëw wuy si.
Dëgg la.
Kon loolu sant yàlla du ko weesu. Bi pendant 15 ans, 15 juin, Grand Théâtre, soobe yàlla, la grande nuit du Bazin. Di wax nag man bii pa Diallo Diéry yi xam nga si lu bari. Sama mbokk yi mooy Soninké ak Bambara yëpp. Ak rax su dolli ñoo xam ne dégguñu Bambara ak Saraxule. Ñoo rax su dolli xam ne juddu jéeri lañu. Ay doomu Mande lañu, mais fi lañ juddoo, fi lañu yaroo. Macha Allah, ñoo ma di doolal démb. Mais tey dañu gën a ñëwaat suuxaat. Ñëpp jóg pour fêter 15e année la Grande Nuit du Bazin. Chaque année, comme lu nga ko doon wax rek, ma ne ko damaa am tàmm dem Sorano. Mais bii pas tellement sama public bi ak aussi sama naataangoo yi ni Djiby Dramé, comme 15 ans d'anniversaire la. Te franchement ñu koy préparé ba nañu.
Ba tey da ngay jaabante ren boo defee.
Voilà, ma dem def Sorano.
Nga dem Sorano.
Voilà.
Après nga delluwaat.
Ma demaan Grand Théâtre, ma dem Sorano.
Parce que Sorano tamit fa la lépp tàmbali.
Non, foofu la tàmbalee.
Ak sa bàjjan Marème Ndiaye.
Yàlla nga gudd fan.
Suma bàjjan Marème Ndiaye.
Sama bàjjan Mariam Ndiaye. Kooku mu ngi koy jël 100%.
Wallaay wallaay.
Lu ma wax rek, macha Allah. Comme sama partenaires yi comme TFM, 2STV, Lawla Cat, DTV, et cetera, Walfadjri, Sen TV, Lawla Cat, ñoom ñëpp dañuy si jàpp la Grande Nuit du Bassin.
Léegi jàmm ak ñëpp.
Voilà, sant Yàlla. Léegi di wax ne que bii pa nag war naa invité ñoo xam ne Ay marque lañu.
ay gan yu mag.
Ay marque lañu.
Si si si.
Première invitation, kooku du ma ko wax sax.
Déedéet, man mi maa koy wax man.
Voilà.
Waaw, man mi maa koy wax. La grande diva.
Waaw.
Ka ma yendaloon sa kër, mu teral la, sagal la.
Ndeysaan.
Ki baax dafa am ñu baax bàyyi. Ku mel ni Oumou Sankare.
Oumou Sangaré.
Waaw, boo ko gisee danga koy bëgg, waaye boo doon toogee gën ko bëgg ndax jikkoom.
Diva di wasulu.
Dafa wàcce. Dafa wàcce boppam. Ñoo yendu kër Jibi tubaarkàlla, mu teg xalam ya, ñun duñu bégal.
Wallaay ndeysaan.
Way ma anale. Sodo anale. Sodo anale. Muy nit ku Yàlla baaxal. Baaba ni ko ne Si.
Diva la moom. Oumou Sangaré du n'importe qui.
mais Déedéet.
Du n'importe qui.
Daal di baax, ñu añandoo yendu.
Maxu ana Umu.
Mu defante ak ñun teraanga. Bëgg Jibi ba mu jeex tàkk. Baaba ni ko ne jeeg baa ngay wàcc.
Waaw.
Ma ngay wàcc de, macha Allah. Te bii paa xam naa jali 15 ans. Du ko bëgg a def, daf ko bëgg a globaliser rek.
Wallaay.
Waaw, dafa globaliser 15 at yeeg yëpp.
Wallaay.
Ñu ràng ko tubaarkàlla, waa Mali délégation yi ñëw. Kankurang ya ca Mali. Di leen ñëw ci bés.
Ba pare nag c'est Diallo loo xamul ne dañ koy dédicacé ah. 8 18 bi si la bokk. Soda Bousso ak duo bi Djiby Dramé.
Ah mais bien sûr.
Dañuy dédicacé, macha Allah, 8 18 bi album bi. Si 15 ans d'anniversaire la Grande Nuit du Bazin. Si Grand Théâtre. Diallo Diéry dara dara du si yomb.
Déedéet.
Fekkee tal nañ ko fekkee tal bu kenn wutee di invité nag sama mag koo xam ne référence la si musique sénégalaise. Mooy El Hadj Youssou Ndour.
Yow tamit.
Suma jigéen Ndour.
Moo àndoon ak
Waaw.
Si cercle d'hiver bi. Ñu woy jaajiri bi.
Jaajiri.
Jaajiri.
Man maa
Géwélu moom mooy géwélu ay solo, waaye yaay géwélu Ayda.
Maa ko waxoon bu rëy bi, ma ne ko man xamoon naa ne yow bu nga doon woy jaajiri, xalaatu woon da ngay takk ku sant Coulibaly.
Ah, lu mu wundu.
Tukoro Mamadou si jamane ne kuyen sanjani kuyen Mamadou denkele mbugula kemene ke sumala ni mali malado sata masa modi ni wali masa modi jajiri modi.
Jaajiri moo di.
Ibrahima Coulibaly mooy baayam, Aliou Coulibaly mooy baayam, Mamadou Coulibaly mooy maamam, Farmata Camara mooy maamam, Francil mooy ndeyam. Mais Francil, macha Allah, bëgg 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 baayam bi Ibrahima Coulibaly moo tax tabarikalla, macha Allah, ba mu sëy ak baayam ba léegi, ba baayam génne àdduna foofu tamit benn jëkkër takku ko, muy madame Youssou maa jigéen Ndour Aïda Coulibaly. Masa Kafala moo de wuley de wuley Coulibaly de Koroma Keita de Koro Camara de bobo den bari foronto bobo Keita de bobo bu ñuy jooy te noppooguñu.
Sama goro ba.
Ayda Lagare.
Kodo wo lagare lagare men te jiita na te noko ñini bunta ko me fen ci Masaka fala moo de hommage la si bambara yi, Pape Cheikh Diallo, bu ma yëngal.
Dafa bëri.
Waaw, waaye yëngatul.
Bu ma yëngal parce que soo ma yëngalee
Wallaay Coulibaly Lagare.
Wallaay.
Demee dem ba jandu lay kaba kaba mente tente sama ñetti billet Makka yi mooy Sidiki Kaba, kooku fu ma toog dinaa ko tagg.
Waaw, Yaa ma fa yóbbu woon. Sécurité ba tooj na.
Pape Cheikh Diallo, kooku yow kooku gis na la bu yàgg.
Demaguma.
Te dina la séen te dina la teral. Kooku macha Allah, suy yónnee su ay géwélam du yónnee am jàmm, direct lay def, privé lay def.
Waaw, bu mu yónnee de.
Dandu lay kaba kaba mente
Ay tam géer bu la ndettalee boo dee moo la rey. Géer goo féetewoo bu la ndettalee boo dee bu la kenn autopsie moo la rey. Féete dafa metti.
Dëgg la, féete.
Koo nekkal na la yëg.
Dëgg la de.
Chéri Khady Samake boobu.
Doo fi ci mbedd mi seen yëg la ñu dese seen yëtër yëtër.
Kooku awma fayam.
Yëtëri.
Pape Cheikh Diallo, nañu daw si kër Cheikh Kanté. Ami Diawara.
Dabangile mode jime do bugare kamantunga adon kosongo me kesetigi Jawara damangile mode dama dime kiti Jawara.
Ami Jawara lagare.
Pape Cheikh Diallo.
Sa benn dugg bi nekk ko wàccal.
Nañ dem si Aïda Sow Diawara. Sow pullo pullo ñamata gacce pullo yida gacce man here ni mali mala de Bachirou di. Polen modi ala pole bas modi nabe ñamakala so ati ko fle. Daaw dafa maa toog jox ma surprise, mu ne ma Djiby Dramé ak maman chérie yàgg naa dapar su ma leen lu ma teral te yóbbu leen bayti laay du ma neex. Yóbbu ñu bayti laay. Pape Cheikh Diallo. Diallo jéeri du ma lim de. Ndax man askan bu ma bokk mooy Soninké ak Bambara. Ñoo ma dooleel maa ko wax man askan boo gis am na Youssou Ndour. Su ma neexee man askan Bambara ak Saraxule maay seen Youssou Ndour.
Dëgg la.
Waaw, te Youssou empereur la.
Ampleur la, askan boo gis am na Youssou Ndour.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Te law la cat Soda Bousso. Di nag di nuyu sama mbokku alpulaar yi.
Dëgg la.
Ne do ko bandum. Man sama papa bundunke la. El Hadj Dembo Dramé xalamam bundunke ñoo xam valeur am.
Jibi Jali.
El Hadj Dembo Dramé xalamam kër Abdou Demba Jubéeru Njaay borom kaxe di Baye Mariam Ndiaye 2STV ñoo xam valeur am.
Ministre ba.
Ministre ba.
Wallaay.
Wallahi.
Macha Allah sama papa El Hadj Dembo Dramé kër Amadou Dem Dem Torodo ci chéri Ndey Ba.
Wallahi.
Baye Aïda Jolie ñoo xam valeur am. Moo tax man je suis polyvalent.
Dëgg la.
Tambacounda bu ma juddoo Carrefour la. Oriental bu ma juddoo. Dëgg am na Basaari. Am na Koñaagi. Am na Alpulaar. Am na Séeréer. Am na Joola. Am na Mankañ. Am na Bambara. Am na Soninke. Law la cat moo tax je suis polyvalent.
Kon yaa dëkk Bundu.
Maa dëkk Bundu.
Ak ko ñaare.
Xayre.
Ko ñaare.
Ka Kaa ma limal la Xayre laa dëkk.
Ku la neex.
Demal.
Fuuta laa dëkk.
Demal.
Gajaga laa dëkk.
Demal.
Bundu laa dëkk. Gidimaxa laa dëkk.
Kii di maxa.
Moi je suis international.
Parce que du ci li maxa.
Waaw. Su ma woyee ñu ne Djiby Dramé malien bi, je suis d'accord parce que d'origine malien la. Su ma woyee ne guinéen bi, intégration africaine la. Su ma woyee ñu ne gambien bi, kon dinaa ko nangu. Su ma woyee ne nigérien bi, dinaa ko nangu. Su ñu ne ma burkinabé bi, dinaa ko nangu ndax ñooñu suñu amee seen ngénte ak seen mariage.
Ñoo bokk, waaw.
Law la cat suñu amee seen géew.
Ñoo bokk njoñ.
Waaw, ñoo bokk njoñ, waaw.
Suñu amee seen géew, duñu jël billet d'avion, dañu ne suñu star baa ngi fi.
Waxtaan bi daal man dama koy.